Interpellé aussi président bi mu recevoir ñu. Yàlla xam na ni mu indi ay éléments de réponse yu baree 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 bare yoo xam ni vraiment li mu feeñal mooy yin doon dégg yëpp dara amu ci. Waaye loolu bis dina ñëw, jombul xëy na ñoom bu nu gisee ni war nañ ci réagir, dinañ ci réagir. Mais ci ñun représentant artisan yi nga xam ne ñun ci li ñu ci concerné, kon war nañu xamal public artisanal bi que ni liggéey bi def nañ ko jublu ci. Mënuñu fee nekk di ay responsable d'artisan, benn groupuscule di am lu muy wax ci artisanat te xamuñu lu mu doon, dunduñu ko, te du wareef ci ñun ñu gëstu ji ko. Donc loolu lañ doon def. Lu mu ci doon nag, am na ci biir ñii ngeen gis ñoo xam ni am na ci yoo xamante ni ci interpellation yi wala ci lu lay nuru diingat yooyu nga xam ne moo fi amoon wala lay nuru jiiñaate yi nga xam ne ñoo amoon ci vidéo boobu, am na fii ci ñoom ñoo xam ni yenn yi mën nañ caa tontu. Donc loolu moo tax ñun ci gàttal ñu woote point de presse bi, jublu ci rek leeral askan wi.
Lu waral sunu lii tey, dañoo comme ni ko président waxee, dañoo gis ci vidéo yi loo xam ne xëy na daf ñu jaaxal, daf ñu metti. Tax mu jaaxal ñu, mettuñu, mooy ñun amuñ fudul chambre de métier, ndax mooy suñu institution. État mënul wàcce dara jaarale ko ci OPA yi te demul ci chambre des métiers yi. Léegi nag ñu toog gis ñoo xam ne un bloc de lobby, benn lobby boo xam ñi ngi nekk au niveau de la chambre de métier, au niveau de l'artisanat, di salteel, di tilimal image artisanat, di tilimal aussi. Te ñoom vraiment boo leen xoolee, ils sont minoritaires, ndax fi ñaata OPA fi nekk? Ñaata OPA? OPA bu nekk da ëpp nañ ñu nekk chambre des métiers. Kon bu ñu toogee tey gis lii, il faut que suñu xol tàng, ni ko président Tall waxee, ñu saisir président mu def éclaircissement ci lépp. La première des choses mooy ñoom wax nañ ci carte chambre des métiers yi, mais carte chambre des métiers, carte kan moo koy délivrer? Kan moo koy chaise? Monsieur le gouverneur. Ñi tax gouverneur moo koy chaise. Pourquoi tey ñoom ñu dem bay tourner naan carte yi dafa am ku koy jaay, ku ñuy wax Médoune? Il faut mu seen tour. Médoune bi nekk, ah, Médoune lan la? Médoune moom mooy RG chambre des métiers. Médoune ñaata at la def chambre des métiers? Médoune, c'est un rampant. Médoune, c'est un rampant, ci suuf la commencé ba ci kaw. Kon bu ko Yàlla joxee lii, ñoom waruñu yor yenn xol yi bay tourner naan diw mii day jaay carte chambre kenn mënu ko jaay, ndax il faut nga nekk yor sa métier, certifié encore ci sa métier, ñu doog la wutal carte chambre des métiers. Carte chambre des métiers kenn du ko ventiler comme ça la di ko jaay, di ko jaay comme ça. Am na loo xam ni ay nit bu fekkee dañoo nekk, nañuy waxante dëgg te waxte Yàlla tax, ndax jàpp nit ñi di salir deram te kooku dëgg kees, ñoom ñu dëgg kees, vraiment former un bloc de lobby. Mais nit ki loo ko bañ-bañ, loo ko bëgg bëgg bëgg, defal li mu def lu baax, waxal li mu lu baax li mu def, wax lu bon li mu def, d'accord. Mais cible ay nit ne leen ñëw leen, ñooñu ñëw di wax ci loo xam ne xëy xamuñ ci dara. Loolu nag, loolu la ñuy déplorer. Tourné encore naan benn épave bu car bu fa newoon, ñoom dañ ko jaay. Am na éclaircissement. Dama ni institution kenn mënul jaay matériel am, président mënu ko jaay, directeur mënu ko jaay, dara mënu ko jaay. Commission moo koy jaay. Lépp loo gis, commission moo koy jaay. Du loo xam ne xëy da ngay ñëw rek mel ni sama mbubb mi soxla naa ko, soxlaatuma ko rek, naa ko jox kenn. C'est pas comme ça. Ndax ba mu fay dugg moom taxuloon ñu indi ko, chambre bee taxul ñu indi ko. Bi chambre taxee ñu indi ko nag, kon bu fa nekkee épave ba dem ba ku nekk gis na ko à l'entrée, boo duggee, booy dugg artisanat, bon, ci sa gauche fa la taxawoon. Ñu dem ba n'importe comment di fa am. Léegi ñu tourné, commission daje def vente bi, kon ñu naan président moo jaay épave bi. C'est pas vrai, puisque on a am nañu éclaircissement yu leer daañ am ci document neen ci loo xam ne am nañu document yu leer daañ yoo xam ne président jegewul, laalul, toppul. Kon dama bëgg nañuy waxante rek te Yàlla tax, bàyyi li nga xam mooy kii di wax aussi ne sa bloc de lobby là ñi nekk artisanat, vraiment qu'on se dise la vérité. Presse laay waxee nag, puisque li ci nekk mooy mënoo def dem immigré wu ji pendant 20 ans, 25 ans, retourné encore yàq sa carrière, ñëw encore na répercuté wu ci kaw artisan yi. Kooku duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Maa ngi tudd Mamadou Seck, président regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Comme ni ko ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar yëpp waxee, du gudd. Ñun en tant que président OPA, Damay wax ci relation yi nga xam ne am nañ ko ak sunu institution muy la chambre des métiers. Damay wax ne ñun OPA lañu, chambre des métiers moo ñu boot, mais on a de très bonnes relations avec le président de la chambre des métiers. Te ñun nekk nañ OPA yoo xam ne ñu am fulla lañu. Lépp lu ñu dégg wala lu ñu xam, ñi fi toog ñëpp représenté regroupement bi xam nañu ko, dañuy interpeller directement le président ci lii ak ci lii, mu tontu ñu ci la mu war a tontoo, ñu daje bokk ci waxtaan. Mais relation boobu mu am nag, defe naa moom la am ak OPA yi fi toog yëpp, muy relation yu rafet yoo xam ne yii vraiment, comme ni ko monsieur Tall waxee, dara mënul jóge ci àll bi wala monsieur Sow jaar feneen furul mu jaar ci la chambre des métiers ñëw ci OPA bi. Kon nag ñun amuñu droit wéeru ci kenn wala ñu am droit boote ci kenn. Ci chambre des métiers bu Thiès la ñuy bootu, parce que foofu mooy suñu tutelle. Suñu fa amee lu ñu naqari nag, duñ fa bàyyi, dañuy toog carrément lii naqari nañu ak lii naqari nañu. Mais ñun de, on a de très bonnes relations avec le président de la chambre des métiers, te defe naa noonu la ko OPA yu bari amee. Li ma ci interpellé rek, nga xam ne moo jur coow li, en tant que responsable bokk ci secteur de l'artisanat, mooy damay ñaan lu mel ni bu amatee, maanaam au niveau de village artisanal, il faut que ñu demander ñu sécuriser ko, parce que institution bu toll noonu ak fu mu mënti doon, entreprise boobu mënti doon, soo fa demee di def public reportage wala lu mu mënti doon, da ngay am demande d'autorisation, ñu valider ko, nga door ko. Bu fekkoon ne jaar nañ fi ñu war a jaar, tey jii loolu du am. Loolu aussi tamit dafay baax ñu ñaan ko ñi nga xam ne ñoo ci war a jël dogal, ñu jël dogal boobu ba bu ëllëgee lu mel nii dootu fa am, ñu dellu ci jàmm. Bu ko defee OPA yi fi toog yëpp ak ñeneen ñi ñu mën a ànd ci jàmm, xam ne artisanat suñu kër la, kenn waru ko yàq, kenn waru ko gàkkal.
Malick Mbow, membre de l'UAM, muy Union des artisans de Mékhé et environ, membre aussi ci Aar Dallu Ngaay, bàyyi ko Ngaay nag ñëw ngir xam ni weddi dug ragal waaye dindi tuuma la. Te it dañu laal lu ma bokk, bokk ko ak askan wi ñu bokkal yépp, ñu bokk jóg taxaw. Premièrement nag, point bi nga xamante ni moo ma ci gën a ñor mooy les 50 millions yi nga xamante ni COSEC daf ko mayoon les artisans de Mékhé, ñu cité ci woon Aar Dallu Ngaay, muy une somme de 50 millions, ñu waroon koo jënde ay machine pour indil ko waa Ngaay. Ñu xool ni xaalis bu jógee ci état, ci institut étatique yi lay jaar ba mën a egsi ci ñi nga xamante ni ñoo ko war a jariñoo. Bi ko COSEC déployé, ñu yóbbu ko trésor. Trésor woo la chambre de métier, traité ak ñoom, jox leen ko. Avant que chambre de métier di ñu jëndal benn machine, dañoo ñëw Ngaay ak staff chambre bi yëpp, toog ak ñun, def des projections de film, wonnu machine moderne yi nga xamante ni actuellement ñoo nekk ci jamono, dox ci jamono, ñëpp di ko jariñoo pour mën a moderniser li ñuy liggéey. Ñu dajale ay OPA yu bari à la maison de l'outil booba nekkagul ANAMO gi ñu tuddee ko tey Moussa Kare Gueye. Ñun ñëpp ñu bokk réunir fa de 8 heures jusqu'à 13 heures, signé sur un PV, jox le président de la chambre de métier, mu départ fi dem Chine, def commande yi, indiwaat ko sur des photos, ñu xool ko ba mu doy nu, ñu valider ko, mu jënd ko, indil ñu ko à Mékhé. Bi mu ko indee avec des factures, ñu woo le président de l'UAM, mu signé réception boobu. Wëlbatiku amul fu mu emmagasiner machine yooyu, mu wut fu mu ko dénkaane. Machine yoo denc nag pendant 6 ans, 7 ans, te yow machine yi bi nga ko jëndee ba léegi ñu war cee mën a jariñu, war cee mën a liggéey, nga teg ko ci benn barab, dem ba jëmmi jamono nga taxaw naa jëndalun nu lu baax. Ndax lan? 5 millions yi desoon kay, parce que bi ñu ñëwee facture bi 45 millions la joxe. Ñu ne 5 millions yi dañ koy teg fee léegi pour soutenir ci artisans yi. Comment? Ubbi ci benn boutique d'approvisionnement pour que lu ñu war a mën a jënd fee 10 dërëm, bu ñëwee boutique bi dina ko jaay 20 francs. Ñu dem ba ci yàgg, structure boobu ñuy wax UAM, y a plus de presque 10 ans, 13 ans yoo xamante ni gisuñu benn organisation boo xamante ni toog nga ko, woote woo réunion comité directeur, woote woo assemblée générale. Benn président ba fi newoon nee na moo fi ne. Par exemple, organisation boo xam amul secrétaire, kenn nit a fa di ko doxal, bu jógee copte ñaar ñett ànd ak ñoom di dem jikko caag muy demander les 5 millions. Man bi nu waxee, man Ngaay laa dëkk, nee naa ko doo ci jote noonu, parce que li tax doo ci jote noonu mooy lu ñëpp bokk, ñaar du ko lijjanti, ñu leen koy jox. Te actuellement kuréel gii ñuy wax UAM, ba ca Matar Gueye démissionné en tant que secrétaire général ba léegi, dañuy jëkki rek geesu rek for benn secrétaire ñëw ni ko copte nan la 2 fan, 3 fan. Léegi dañuy laam, dañuy tase sax béy woo xamante ni bu meemee meem nga neex, ñu jóg ko teg ko ci suñu wet ni ko yaay secrétaire bi. Li ñu bëgg nag, y a des organisations yoo xam ñi ngi ci biir Ngaay, Ardallu Ngaay nga fa, Kapka nga fa, COSEC. Merci encore, merci le président de la République, merci la chambre de métier ci encadrement bi nga xam encadré nañ ko ci 5 millions yooyu. Aussi madame Seynabou Gueye Touré mi mu jaaran ci loxoom, bi mu ñëwee Ngaay, ñoom ñu interpellé ko, am na luñ ko, am na lu mu leen ci wax.
Nañ continuer ci lancé boobu. L'essentiel ñun li ñu soxla mooy su fekkee am na lu ñu bëgg a dimbalee mooy le 22 décembre 2014 bi président ne Mékhé sera la capitale artisanale du Sénégal. Loolu la ñu waroon a góorgóorloo ñun waa Ngaye ba valoriser ko. Matériel benn fa jox muy un coût de 150 millions ak beneen ONG bu ñuy wax Bergamo, ay ressortissants de Mékhé nekk Italie, lëkkaloo ak ay Italiens, indi fa ay machine. Kër gin ko luyee loon dañoo dem ba amatul luñ ko fayee, loola fayit. Loolu la ñu war a wax te bàyyi institut bi nga xam dañ koo bokk. Ñun amuñu lu dul la chambre de métier. Ñun kenn ku ci nekk individuellement, état amul lu muy wax ak yow. Dañoo tënkal defal ñu ay étapes fenn fu ne ñu war faa jaar, te ñun ñii ñu encadré amuñu lenn lu ñuy sikki ci moom. Encore ñu waa région de Thiès laay wax, nañu àndandoo tënku nous les artisans derrière la chambre de métier bii ñu booleel, parce que kenn du ci tàllal sa loxo ñu koy teg ci sa benn loxo bopp. 5 millions yooyu nag bu ñu ko soxlaa nañu retrouver waat waxtaan teg ko ci yoon nañ defoon, ñu indi laat nu ko teniraat des réunions, ñëw teg ko ci loxo yu wóor, ñu ànd liggéey ci.
Man la Mamour Thiam, président comité de village artisanat bu Thiès. Dafa am nag loo xam ne nii comme man ci village bi laa nekk, fa laa yaroo, fa laa màggee, am fa atelier, jàng fa métier ba am fa atelier, ñuy tilimal suñu deru village artisanat. Te am na ñuy tilimal suñu deru artisanat, ñooñu waruñoo wax ci presse, parce que dafa am loo xam ni village ba ku xool la fa newoon ak li léegi nga xam ne village bi dox na ay jéego. Parce que dañoo wax ci ne ñoom village bi dañ ne ku fa am contrat sa atelier ba li ko wër yow yaa ko war a nettoyer tuur. Loolu lañ wax ci kii bi ci contrat bi. Beneen bi, douche bi dañ ne dafa am nit ku ñu ko defaral. Non, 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 waa village artisanat bu Thiès ñoom ñoo dajale li ñu am ay 1000 francs 1000 francs ba defar seen douche ba mu baax. Kon buñ jël benn nit ne moom lañ moom moo def moo ñëw defaral ñu douche bi. Dafa am loo xam ne nag gis nga nit ki boo ko bañee ba di ko wax tamit da ngay wax liy dëgg, parce que ku ci ne xam na ne village artisanat bu Thiès boo wëree raison yëpp moom pilote la fi, benn la fi. Ñu wax ak mu naqari, mu neex ak mu naqari, ku ne xam na ne village artisanat yi am ci région ci Sénégal gépp, ku ne xam nga ne boo ñëwee Thiès di nga xam ne mooy pilote bi. Parce que fi mu toll nii ku ñuy former rek fii lañ lay indi, ñu defal la test, defal lay nga dem doon kàngam. Mais dafa am loo xam ne nag lobby yoo xam ni am na yoo xam ne dafa ñaaw sax ci deru nit, parce que ku ci ne am na teraanga bu mu seq ak yow, wala ku ci ne dimbali la. Li ñu war a def mooy liggéey. Liggéey moo ñu mën a yóbbu fenn fi. Atum 7 ans nag kenn mënu koo politique, 7 ans kenn mënu koo politique nit, ndax parce que dafa am loo xam dafa ñaaw ci deru nit ki, nga mu am ndey am baay am ay jaboot, ngay wax chaque jour loo xam ne nii rafetut, ñaaw na. Te ku ci ne ñoom ñi ngi ñuy wax ñëpp, ku ci ne defal na la teraanga boo xam ne mënoo koo fay. Nañ waxante dëgg. Ban loolu dong laa moon ci lu ma ci wax.
Di xamal nit ñi ni leen wax lu baax moo gën wax lu bon, waaye nag kenn bañul, kenn du bañ ku la wax lu bon, ndax yonent bi ni yaakaar sax dañ koy dafa am baatub ginnaaw, te ku Yàlla bëgg moo lay liggéeyloo, ndax ku mu liggéeyloo lay fay. Kon Yàlla na Yàlla fay. Di leen xamal ci kaar yooyu ñuy wax, man mii defoon naa leetar pour bëgg ko, mais bañ ko wootee dañoo wootoon appel d'offre lañ def, kenn ku bëgg da ngaa bind leetar indi, ñu seet kañ ko mën a jaay ñu jaay ko ko. Bañ koy jaay itam commission ko jaay, du président ko jaay. Bañ ko jaay it facture yaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Kon ñoo ñuy wax xam nañ ci dara ndax bokkoon nañ ci commission ya. Kon wax lu bon rek moo leen ci tax a jóg, waaye la ngay nit di wax ci lu bon wax ko ci lu baax moo gën, ndax dëgg rek mooy jëkk mooy mujj, lu mu doon rek dëgg dëgg moo fay mujj. Kon nañuy waxante lu baax te bàyyi wax ji te liggéey. Liggéey moo am solo, liggéey moo am solo, te ñun jigéen ñi sax ñoo ci raw, ndax jigéen ñi liggéey rek lañu bëgg, nekk ci transformatrice yi, nekk ci lépp. Ay groupement yu bari la ñu indi fii, président coiffé leen, may leen fi kii boo xamante ni liberté boo xamante ni lu leen neex ñu def ko fi ndax liggéey. Kon nañuy wax lu baax, ndax ñi wax li ñuy wax xamuñu ci dara, wax lu bon rek lañ ci dëkk moo leen ci dugal. Nañu seet li ñuy wax te xam ne lu waay wax di nga ko wax ci sa biir bàmmeel. Nañu xam ne àdduna yàggut, te lu fu waay def rek di nga ko añee. Kon kuy añ Yàlla na nga añ lu baax. Di ñaan ci Yàlla nag, suñu ministère bii xam ni mooy docteur Amadou Ndiaye, ndax dañoo joxoon artisanat yi aide sociale, jaarale ko poste, ñu bari dem fa to rang fa bay bëgg a dee amuñu dara. Ñu ko fàttali, di ko fàttali jigéen ñi nga xam ne ca lañu bokk.
Ndax ay jigéen ñi néew doole rek ñoo ca nekkoon, jaaykati caaf yi, jaaykati gerte yi, raabkati sëri ñoo ca nekkoon. Kon ñooñu na leen fàttaliku, xam ne ay jigéenam a ngi fi di ko xaar, bàyyeeguñ ko ba léegi nag, ñoo ngi ko koy topp, ndax moo ñu ko digoon te dañoo wax ni gor ca wax ja, te moom defe naan doo waxeet.